Baynana wa baynakum al adilla wal kutub, suñu diggante yéen moom mooy dalil yi ak téere yi.
أن بيت الله الحرام ترفعه الملائكة إلى طوبى وفيه رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أمين وحي الله ويدخل فيه معهما كاتب هذه الحروف. Mu ne lii nga xamante ni moom mooy néegu Yàlla bi, malaaka yi yëkkati nañ ko yóbbu ko Tuuba, te ci biiram yonente baa ngi fa. Ci biir kaaba boobu ñu yëkkati yóbbu ko Tuuba, nee na yonente baa ngi ci biir ak Jibril ak kii di bind araf yi.
Bismillah, barke borom Touba. Cinquième épisode ci leeral sosi Alpha Ba yi. Bala maa ñëw ci li xaddiis yi wax, ci li sëriñ bi wax, damaa bëgg a corriger waxam ji, parce que daf ne anna baytullaahil xaram tarfuhul malaykatu ilaa Touba, ma ngi tekki ne kaaba gi yëkkati nañ ko indi ko Touba, nga xam ne daf koo def lu am ba pare, fi'lul maadi. Te sëriñ bi daf ne danañ ko yëkkati ji, tarfahuhu fi'lul mudaari, nga xam ne lu ñëwagul la, au futur, moom mu def ko au passé composé. Nga xam ne bëgg a sosal sëriñ bi tax na mu changé waxam, changé verbe bi, fi'l bi, ci ban temps lañ ko utiliser. Te loolu sëriñ bi wax, maa ngi ci Musnad bu Bazar, volume 12, page 308. Boo ca demee ci xaddis 6157, dañoo jëlee ci Abdullah ibn Omar mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yonente bi nee na: istamtihu bi hadha al bayt, jëf profité leen ci néegu Yàlla bi, profité leen ci. Faxad hurima marratayni, toj nañ ko ñaari yoon, wa yurfahu fi thalathati, ñetteel bi dañ koy yëkkati, comme ni ko sëñ bi waxee, fi'lu mudaari la utilisé. Kon danañ ko yëkkati ji la sëriñ bi wax, yonent bi wax ko. Kon Alpha Ba, da ngay boole sëriñ bi ak yonent bi weddi, wala nga dëggal leen ñoom ñaar ñëpp. Te lii ma la wax, boo demee ci Sahihul Jaami bu Albani, noonu la ko fa indee, wéral ko ci page 225, hadis numéro 955: istamtihu min hadha al bayt fa innahu qad hurima marratayni wa yurfahu fi thalathati. Mu ne saxiix bu wér la, maa ngi ci Sahihul Jaami bu Albani 955. Kon yéen seen ñàkk jàng moo leen sonal. Léegi li sëriñ bi wax, ku gudd fan di nga ko gis. Léegi nag ma ñëw ci wan la axbaaru Màkka, yeneen xadis yoo xam ne nii mosoo koo gis. Maa ngi ci axbaaru Màkka bu Alfaakihi al Makki. Boo ca demee page 91, xadis numéro 25, da ngay gis Abdullah ibn Omar ba tey nettaliwaat ne nazala Jibrilu alayhi salaam bil xajari min al jannati, xajarul aswad gi nga xam ne moo ne ca Kaaba ga, Jibril la ko wàcce, jële ko àjjana. Fa wadahu xaytu raaytum, mu wàcce ko, mu teg ko fi ngeen koy gisee noonu, mooy fi ñuy fóon noonu. Wa innakum lan tazaalu bi xayrin maa baqiya bayna zahranikum, yéen du ngeen dañ mukk di nekk ci xéewal feek xajarul aswad ma ngi ci seen biir. Fastamtihu minhu, comme ni yónnent bi waxoon, profitoo leen ci mastatantum lu ngeen man, fa innahu yusiku an yaji a fa yarji'a bihi min haythu jaa. Boo maanaam léegi tey mu dellu fa mu jóge woon, mën naa am léegi tey mu dellu fa mu jóge woon. Léegi Jibril la ko indi bi muy ñëw, buy dellu kan moo koy yóbbu? Kon maa aminil wax yi ji mën nga koo déggee foofu. Ma yóbbuwaat la ci page 438. Boo ca demee am na beneen xadis bii nag moom duma ko firi, dama leen koy bàyyil. Léegi Abdullah ibn Mas'ud moo ne xaala la yadxulanna baytullaahi masjidallaahi, laa ilaha illallah. Masjidallaahi mooy ban? Baytullaahi moom xam ngeen ko, masjidallaahi kan moo fa tëdd? Yaani annahu yadhabu bil kaabati ila baytil muqaddas. Baytul muqaddas mooy ma dimbale leen ci bunt bi nga xam ne fa la, maanaam yonent bi ba mu fa demee fa lañ ko ubbilee bunti asamaan, loolu laa bëgg a wax. Kon fa la yéegee rañaan, te nee nañ la affaire yi day yéegi tarfan woo, waxuñ la Sëñ Tuubaa wax dañ koy indi de, dañ koy yéegal ilaa Tuubaa, jëme ko Tuubaa. Fan mooy Tuubaa? Tuubaa lahum husnu maabin, jàng nañ ko ci alxuraan. Am nañu kon garab la gu nekk àjjana. Ndax Tuubaa gii ci dëkkam lay wax. Lan moo tax ngeen sos? Ndax te xamu leen waxi wàlliyu lan la ci jublu? Lan moo tax ragalu leen Yàlla? Lan moo tax boroom xam-xam yi li ñu wax ne nit bu waxee wax nga mën koo jox définition yu bëri yu positif, nga jël benn définition bu négatif, yow ragaloo Yàlla? Yéen ngeen di doxee noonu wahabis yi, ragal leen suñ boroom, da ngeen taxaw ci kanamu suñ boroom layoo lii. Te ñun lépp lu Sëriñ Tuubaa wax, ku gudd fan di nga ko gis. Kon nag ñu ngi sant Yàlla, di santaat bi Sëriñ Tuubaa Mbàkke mi ñu Yàlla booleel. Te lépp lu mu wax, incha Allah, lu boo xoolee xadis yi da nga ko cay fekk, loo xam ne nii du digganteem ak boromam, loo xam ne nii mbiram ak boromam la. Kon nag lii Sëriñ Tuubaa wax lu leer la.
Xadis ñëw na ci yonent bi ne dana yëkkati kaaba gi, Jibril moo wàcce xajarul aswad te dina ko, maanaam xajarul aswad dana delluwaat. Beneen bi bii moom dama leen koy bàyyil, du ma leen ko firil. La yadxulanna baytullahi masjidallahi, yaani annahu yadhabu bil kaabati ila baytil muqaddas. Jërëjëfe borom Touba. Bismillah, barke borom Touba. Cinquième épisode ci opération tuubal wahabis yi ci seen pas-pas bu bon bii nga xam ne dañuy jàpp suñu borom di ko fontoo, di ko melal melukaan yi gën a ñaaw. Maa ngi ci Majmuul Fatawa bu Ibnu Taymiya, volume 16, boo ca demee page 435, dafa indi ab xadis boo xam ne nii ak wéradéem leer na ñëpp, waaye mu koy jéem a wéral. Wa min zalika xadis Abdullah ibnu Xalifata al mashhur allazi yurwa an Umara an nabi sallallahu alayhi wa sallam, wa qad rawaahu Abu Abdullah Muhammad ibn Abdul Wahid al Maqdisi fi muxtaarihi. Léegi mu ne ñooñu nettali nañ ko, mu xam ne nag gaa yi dàq nañ xadis bi. Mu ne wa taifatun min ahlil xadisi tarudduhu littiraabihi kama faala zalika Abu Bakrin al Ismail wa ibn al Jawzi wa gayruhum, lakin akthara ahli sunnati xabiluhu. Nee na daal ñu bëri ci ahlu sunna nag nangu nañ ko. Boo waxee ahlu sunna rek xamal ne wahabi si wax mbokk bi, maanaam ñu am pas-pas boobu. Wa fiihi qaala, ci xadis boobu yonent bi dane inna arsuhu, naka arasuk suñ borom gi, aw kursiyohu wala kursiyoom gi, wasi'a samaawaati wal ardi, ëpp na asamaan yeeg suuf. Maanaam asamaan yeeg suuf li ñuy yaatu yaatu, arasa ko ëpp, kursiyoo ko ëpp. Ñeenti baaraam lay tollal. Kon de seen yàlla ji am na yaram. Maanaam niki ni nga xamee ne teg gu bees boo ko tegee ci kaw fas wi wala kaw giléem gi, boo ci toogee biri boobu muy def, yow mi ko war, nee na noonu lay def. Maanaam bu yàlla toogee ci aras day def benn son, di génn benn bruit. Niki boo jëndee sa photo yi bu bees, boo ci toogee noonu mu naan kiic kiic. La ilaha illallah, lii lañ waxati suñ borom. Te nii boo demee ci usulul iman bu Muhammad ibn Abdul Wahab, nii nga ko fay fekkee mu indi ko ba pare ne moom moo gën a rakkaa ji ñëpp, ne Ahmad a ko solo, te Ahmad solo woo ko de, moom daa xamul dara moom, na ngeen ma baal. Muhammad ibn Abdul Wahab, usulul iman. Kon cinquième épisode, waxati nañ suñ borom ne bu toogee ci aras day def son, di def bruit, di kiic kiici. Vraiment lii ñaaw na wahabi. Kon ma daaneele ko foofu cinquième épisode opération tuubal wahabis. Lii moo nekk seen téere yi, pas-pas bu bon bii moo tax doo leen dégg ñuy jàngale tawxiid mukk. Dañ fiy nekk naan shirk shirk, bokkaale rek, te fekk ñooy bokkaale kat yu mag yi, parce que ab xërëm la ñuy jaamu. Jërëjëfe borom Touba.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.